Sëriñ Saam, Sëriñ Mbàkkeek Sëriñ Mor Jaara ak magi mag ñooy turi doomi Jaara.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi ci pàkk bu tedd bii nga xam ne moom la Serigne Moudou Moustapha Mbacke waxoon ne saa yuñ ko jagalee àdduna jagaat. Pàkk bii nga xam ne moom la Serigne Falilou Mbacke waxoon ne lay jëmale àllarbaam. Pàkk bii nga xam ne njabootug Seyxul Xadim gépp ay woon nañ ko xel, muy kër Serigne Mor Soxna Jaara. Nu teew fi ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacke, xalif général des mourides, ci kilifteefu Serigne Abdoulahi Moudou Mahmoud, xalifa Serigne Mor Soxna Jaara, ci teewaayu Serigne Moudou Mbacke Mokhtar Gàlle mi nga xam ne moo fi teewal sëñ Cheikh Isma mi jëwriñi kër gi, ak Serigne Abdou Khadir Jili moom sëñ Abdou Latif mi yore kàddu njaboot gi. Nuy fàttaliku bu baax sunu kilifa gu baax gi nekkoon fii, Serigne Abdoulahi Mbacke yàllaay buur, ak rakkam ju baax ja yore woon kàddoom te lépp rafet, di Serigne Cheikhu naam Serigne Cheikh Penda radiyallahu anhuma. Noo ngi ñaan sunu borom dolli leen leer, dolli leen njëggal ak yërmande. Nu am pas-pasub nag waajal bés bu màgg boo xam ne ci la ñuy fàttaliku jàmbaar ji Serigne Ibrahima Mbaye doon junj, muy borom tur yu bari yi te dara warul lu ko lut ak matam boo xam ne sunu borom dajale na ko ci moom, te mooy Serigne Mor Soxna Jaara. Bés boobu ñu koy fàttaliku war a doon 15 ci kori wi, tombeeg le 16 incha allahu taala. Ni ñu ko baaxoo defee nag, bu soobee Yàlla, bés ba ko jiitu, maanaam 14 fan, seti afadi daayira afadi Mamor yëpp danañu daje fii amal benn conférence boo xam ne noonu lañ ko baaxoo defee. Danañ ci gën a danañ ci dellusi ci kanam incha allahu taala. Waajal bis boobu ak programme bi nag moo tax ñu tànn délégation boo xam ne ñoo ñuy xamal doxin wi. Dañuy jox kàddu gi Serigne Mourtala Bousso miy wax ci turu sët yi. Bu noppee nu jox kàddu gi Serigne Mame Mor Mbacke Ndokk. Bu noppee nag ñu jox ki yore kàddu xeet askan wi, kàddu njaboot gi, te moo di Serigne Abdou Khadir Jili moom Serigne Abdou Latif. Kon ñun ñëpp nu ànd déglu Serigne Mourtala Bousso.
Aousubillah, bismillah, inna waliyallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi ñuy déglu ak di ñu seetaan ci àddina bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di yëkkati sunu kaddu ci turu sunu kilifa Sëriñ Abdullahi Mbacke Mouhamadul Mahmoud mi nga xam ne moo fi nekkal Maam Mor Jaara borom Cham. Moom itam muy yëkkati kàddoom ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa al xalifatul am li tarixatil muridiya ci bis bi nga xamante ne bii moom la ñu baaxoo amal fii ci Mbacke Bawol, di ci fàttaliku jàmbaari lislaam muy Cheikh Mamor Jaara Mbacke, magi Cheikhul Khadim. Bis bi nag ren ji mi ngi dëppoo ak 15 ci weeru koor yi, dëppoo le 16 mai incha allah, di bisub altina. Sëriñ bi nee na ñu ngi ciy woo bokki jullit yëpp, di ci woo bokki taalibe yëpp. Képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah, wax na Muhammad rasulullah, ñi ngi lay woo ci bis boobu te di la ko fàttali. Di ci woo mboolem njabootu maaram gépp, di ci woo mboolem njabootu Mbusoobe ak mboolem njaboot gi nga xam ne seen maam dafa àndoon ak Seexul Xadim ba am ngërëmam. Sëriñ bi nee na ñi ngi woo bokki jullit yëpp, di woo bokki taalibe yëpp, tey ñaan képp koo xam ne teew nga fi, yàlla na nga daje ngërëmu Sëriñ Tuubaa àddina ak alaxira. Di wax ne bis bi tam dafa am ay ba dañ koo baaxoo ànd ak suñuy bokk, di suñuy xarit, di suñu lépp, muy njabootu lislaam gépp, ci conférence bu am solo boo xamante ne bii sëti Mame Mor Diarra baaxoo nañ ko amal buñ ne gannaaw suba la màggal gi. Te ren jii mu dëppoo ak le 14 juin, le 14 mai incha allahu, ñu koy amale fii ci Mbàkke Xewar ci à partir de 21 heures. Ñuy woo fu daayira sët mas mën a nekk ci réew mi rek, ci fu daayira sët mën a nekk ci yoon wi, ñu ngi lay fàttali bis boobu te di la ci woo, tey ñaan ñu bokk ca àndandoo ko liggéey ko ba mu àgg te am ci ngërëmul Serigne Touba. Di boo tam suñuy bokk yoo xamante ne bii ñoo ñoom ñoo baax a àndal bés bi, ñu ñoo xamante ne bii ñu bëgg bëgg sëñ Mor Diarra lañ. Ñu tàmbalee ko ci Serigne Moustapha Mbacke mi nga xam ne moo jiite maire yi nga xam ne ñoo nekk ci département Mbacke. Ci kaddu sëñ Moustapha googu tam mi ngi woo mboolem maire yi nga xamante ne bii ñoom la seqal département Mbacke. Serigne Moustapha moo amoon yéene toog fii wax ko, waaye ci kàddoom lañ koy waxee. Di woo itam suñu mbokk, di suñu lépp, di maire dëkk bi, muy directeur Gallo Ba, moom itam di koo xamante ne bii ku yàgg a jëf ci bis bi la, ku yàgg ànd ak ñoom bis bi la, ba ren jii itam muy meeru Mbàkke. Ñu ngi koy ñaanal suñ borom ndombal tànk loolu ko suñ borom jox muy ndomb lu bees, yàlla na ko suñ borom dëgëral te jàppale ko. Di woo itam suñu mbokku sëriñ Abdoulahi, sëriñ Abdou Mbacke Ndaw mi nga xamante ne bii moo nekkoon meeru Mbacke, moom itam yàggoon a jëf ci bis bi, yàgg cee taxaw. Sëriñ bi nee na mi ngi koy fàttali bis bi te di ko ci woo te di ko gërëm ci li weesu te di ko soññ itam ci li nga xam ne moo nekk ci kanam. Di woo itam suñu jigéen Ajaratu Ndende Njaay, moom itam muy koo xamante ne kër Maam Mor Jaara yitteel na ko lool, mu dag mu yàgg a dox ci bis bi, yàgg cee sonn, moom itam ñu ngi koy woo ci bis bi te di ko fàttali. Di woo bu baax a baax a baax moom it suñu mbokku maire de la commune de Touba ak mboolem conseil municipal bu Touba bi yëpp, muy Abdoulahat Ka, moom Itam di taalibe ci kër gi, di doom ci kër gi, yàgg a taxaw ci bis bi, yàgg a taxaw ci kër gi. Sëriñ bi nee na mi ngi ko ci soññ bu baax a baax, di ko te di ko woo, di wax ne loolu lépp itam ñi ngi ciy jiital doomi sëriñ bi di léppam, muy sëriñ Cheikh Abdou Lahad Mbacké moom sëriñ Cheikh Gaynde Fatma, moom mu nekk moom itam koo xam ne ku kër sëriñ Mor Diarra ñor la, kum yitteel la. Sëriñ bi nee na moom itam mi ngi koy soññ ci bis bi te di ko fàttali. Di woo itam sëriñ Fallou Mbacké, président conseil départemental bu Mbacké, moom itam sëriñ bi nee na mi ngi koy fàttali bis bi te di ko ci woo. Di woo sëriñ Cheikh Abdoul sëriñ Cheikh Mbacké mu sëriñ Bara Doli ak sëriñ Cheikh Abdou Mbacké rakam, ñoom itam sëriñ bi nee na mi ngi leen ciy woo, ak sëriñ Abdoul Karim Fall, moom itam di doomi Mbacké, yàgg a sonn ci bis bi te yàgg cee taxaw moom itam, ak sëriñ Aramin Mbacké di jarbaatu sëriñ bi di doomam, moom itam mi ngi ko ciy woo te di ko fàttali. Di wax ne bis bi boo gisee ñu di ci lim nii, lim bi mën naa ñàkk, waaye ñii dañoo yàgg ànd ak sëriñ bi ci bis bi, yàgg cee taxaw, yàgg cee sonn. Moo tax sëriñ bi wax ne lum xat-xat-xat nañ leen soññ, fàttali leen ko ba àddina bépp xam ne ñoom moom ñoom ñoo doon ànd bis bi démb ak bërki démb, te tey jii itam la ko gën a ànd ak ñoom. Mi ngi woo bokki jullit yëpp, di woo bokki taalibe yëpp, di wax ne tam mi ngi ñaan ci barki Seexul Xadim ak Maam Mor Diarra, képp koo xam ne teew nga fi ci bés bi, yàlla na nga dajeek sëriñ ngërëmul Sëriñ Touba ak ngërëmul Maam Mor Diarra fii ak fa ñu jëm. Di ñaan yàlla ñu ci yàlla yóbbu ak jàmm, ñu màggal ko ba am ci ngërëmul Sëriñ Touba ak Maam Mor Diarra. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Jëlee ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké mi fi nekkal Serigne Touba, di ko ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu te ànd ak wér. Wàcc ci sunu kilifa Serigne Abdoulaye Mbacké mi nga xam ne moo fi nekkal Mamor Diarra, di ko ñaan dem suñu borom yàggal ko fi loolu te may ko wér. Wàcc ci jëwriñu kër gi di Serigne Cheikh Mbacké, di ko ñaanal it suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér, ak Serigne Jili mi nga xam ne mooy jëwriñu màggal gi. Ñu ngi woote bis bi nag, li nga xam ne moo ko samp te sabab ko mooy alxuraanul karim. Sëriñ bi nee na mi ngi soññ daara yëpp, muy daara kaamil yi nekk Mbàkke, bàyyit jenn daara, Njatara, Njóobeen, Njaayeen, sëñ Bay Saaxo Ñang, Afe. Di soññit daara kaamil yi nekk Touba yëpp ak yi nekk région Diourbel yëpp, bàyyiwul benn daara, ak fépp fu daara alxuraan mën a nekk ci Sénégal. Sëriñ bi nee na mi ngi lay soññ ci alxuraan, ndax sëñ Mor Diarra ku ko tudd rek tudd alxuraan. Kon képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci alxuraan, sëñ bi mi ngi la ci soññ. Di soññit daayira xasida yi fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, sëñ mi ngi leen di soññ. Mi ngi soññit daayira yi Maam Mor Diarra yi, rawatina yi nekk Mbàkke. Sëñ bi nee na mi ngi leen di soññ ci bis bi, ñu waajal ko bu baax a baax a baax. Di soññit daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Sénégal ci région yëpp, bàyyiwul benn région, sëñ bi mi ngi lay soññ. Di soññit daayira yi nga xam ne ñoo nekk Afrique ak yi nekk Europe ak yi nekk Amérique. Sëñ bi daal nee na bàyyiwul benn daara daayira, ñu ngi soññ daayira yëpp ñu waajal màggal gi. Di soññewaat tamit waa Mbàkke gépp bu dimanche ji ñëw tombeek 8 fan ci weer wi, ñu setal dëkk bi. Fépp fu daayira nekk, sëñ bi nee na mi ngi lay soññ ñu génn setal Mbàkke gépp ba mu set, ndax ren màggal gi 100 at la, ndax bi fi Mamor Diarra jógee ak léegi 100 at la, 100 ati Mamor Diarra la ñuy màggal. Sëñ bi nag nee na ren buggul mu yam ak genn màggal, mi ngi soññ ñëpp, bàyyiwul kenn. Di soññ tamit képp koo xam ne daal yaa ngi yeewoo Mbàkke, rawatina nag njabootu Alaaji Modou Gàddu Ndoy, ñoom it sëñ bi mi ngi leen di soññ bu baax a baax ci bis bi, seen taxawaay bi ñu daan taxaw ñu def ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Asalaamaaleykum bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ci turu Sëriñ Abdullahi Mbacke mi xalifa borom saam, ak ci turu kii jëwriñam muy Cheikh sëñ Cheikh Mbacke Ismaïl, sëñ Modou Mbacke mi teewal ko fi. Ñoo ngi nuyu bokki jullit yëpp fu ñu fi mën a nekk, di nuyu bokki taalibe yëpp, di nuyu dëkkandoo yëpp. Ci ni ko ñi jiitu waxee rek, dañuy waaj xew bu rëy, bis bu rëy xam ne amuñu lu mooy moom, muy bis bu ñu fàttaliku sëñ Mor Diarra. Niñ baaxoo def it, bi xew bi jóbee, sëriñ bi dane ba lañ ci yëkkati dara kàddu wala jëf, nañ dem ba kii sëñ Touba leeral ko ne ko bis ba di jublu si na, di ñoo ko ci déglu. Maa ca demoon, moo ko waxee Seex Ahmadu Muntaxa daf ne nuñ daan def benn dañ ko def ñaar wala ñu def ñu yokk ci njàngam alxuraan mi ak bernde yi ak màggal borom bis bi, jox ko cër bi ko sunu borom jox, jox ko cër bi ko sëñ Tuubaa jox. Ñaan it sunu borom la taxoon ñu daan ko ragal bañ koo def, sunu borom jële ko fi, te jàpp naa bu ci buñ ko ñaanee yàlla dana ko nangu. Kon nag biñ doola jàllee ba noppi nag, sëñ bi nee na mi ngi koy yëgal ñi bokkal lislaam bépp, ñi bokkal bokk yépp, bokk nag bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, képp ku bokkal ci mayan ci askan woo na la ci bis ni ko bokk yi lime léegi rek. Ndax bisub sëñ Mor Diarra amuñu lu mooy moom. Fàttaliku it nag day fàttali ndigali sunu borom yi, ndax léppam Alxuraan la woon, jàngale la woon, liggéeyal sunu borom la woon, yar la woon, liggéey la woon. Kooku nag fàttali ko jamono daf ko soxla fi mu ne. Kon sëñ bi ne daf bëgg ay bis gii nu jëm ak ga ciy topp ñu fàttaliku sëñ Mor Jaara. Bu ñu àggee ci bis bi ñu xam ne lii la fi nekkoon ci àdduna, lii la fi jëmbat, lii la fi ji, lii la sax. Ndax 100 at la ci ren bi fi jóge léegi ak benn. Kon bu fekkoon jëf ju sunu borom nangut la wala sunu borom gërëm la wu ko, kenn du ko tuddati na gëne. Fam jaaroon nag ba agsi fii la bëgg ñu fàttali ko nit ñi ndax ñu mën cee jariñ ndax àdduna daf ko soxla fi mu ne. Ñoo xam ne nag sëñ Mor Jaara amuñu lu may moom, amuñu lu gën a kawe. Nit nag bisam rek la am, ki ko boole ci mbir bi rek la am, te sëñ Mor Jaara moo nu boole ci sëñ Tuubaa, boole ñu ci lépp. Kon nee na fu fi nit waaye mën a nekk, muy bokk, muy xarit, muy taalib, mi ngi la koy fàttali ko, mi ngi la koy fàttali ci ñu ànd ko dundal ci ni mu daan dunde. Mooy ni ko lime léegi alxuraan ji moom tàmbali nañ ko bërki dem ci 27 guddi, jàng nañ fa ma 300 kaamil. Buñ àggee ci bis ba it fu fi waaye nekk dañ bëgg ñu sos ci njàngum alxuraan ma, njàngum xasida ak fàttaliku ak waxtaane ci ak loolu moo ak bokk, ak lan mooy dundal ak bokk, ak lan lañu war a ànd ci suñu biir, ak lii ñu fi bàyyi mbateef bi ñu fi bàyyi nañ koy sàmmee. La rek mooy temu màggal gi. Mi ngi fàttali nag bokki boppam ne dafa bëgg nii ñu ànde toogee jataay bii nga xam ne kër gon di teewal na fi, ñu ànd lépp liggéey ba noona. Ndax comme lu may lenn da nga koy fonk, te kenn ku ci nekk ak foo mën nekk ak foo mën ak loo mën yëngut rek bu ñu la tudd sëñ Mor Jaara tax. Kon nag fu waaye mën di nekk ak cër bu ñu la mën di jox, bëgg na bu ñu àgg ci bis ba nga ànd ak cër baag sa njaboot ak nga am ñëw màggal soxna sëñ Mor Jaara fii. Ndax buñ ko màggalee yëkkati ko, sunu borom dana defal lan bëgg. Lii nga xam ne sunu kilifa gu baax gi fi jógee barki démb, ñu koy fàttaliku ci bis boobu, di ko ci rendre hommage, monsieur Abdoulaye Yàlla buur, liggéeyal maam liggéey bu rëy boo xam ne ni kenn du ko fàtte, àdduna du ko fàtte. Àndoon ak sëñ Seexu naam sëñ Seex Pend ci liggéey ba sunu borom jël leen fi tey, waaye wàcc nañ ndax def lañu war a def ba jóge fi, noonu noo ci des. Kon nag nañ leen ci fàttaliku te ñaanal leen ci te roy ca doxin yooyee. Nee na nag àdduna ñaar ñoo ko seq, mooy nitu diine yi ak nitu àdduna yi. Ka ci jiitu ci nitu àdduna mooy président de la république. Sëñ bi nee na mi ngi ko yëgal, xam na ne jàpp na kër sëñ Mor Jaara, ndax ñëw na fi ay yoon, yónnee na fi ay yoon, wax na nisër yu baree bari yu am ci kër sëñ Mor Jaara. Kon na xam ne bis bi bisama, mi ngi ko yëgal, fas yéene ci ànd ak moom. Li nga xam ne état moo ko mën ñàkk a def ci bis bu ne, sëñ bi nee na mi ngi ko xam ne bis bi bisama, dafa sëñ fas yéene ànd ak moom lépp ci ànd ak moom ci lépp. Di ko yëgal ministre de l'intérieur, gouverneur de la région ak préfet Mbacké bi nga xam ne ñoo ànd liggéey boobu ak léegi. Di ko di parti opposition yëpp rek ci réew mi, bàyyiwuñ kenn, ndax beruñu kenn, feddukuñ kenn, ñëpp lañu woo. Di woo it nag mbokki taalibe yi, mbokki daayira, ni ko sëñ Mamoor waxee léegi, foofu ay mën a nekk, ndax liggéey bi taalibe yi ñoo ko yor. Nañ xam ne daal li bis bi lañ am, amuñu lu ko gën a kawe. Na ñëpp ñëw teew, teel a ñëw dundal ko. Bu ko defee suñ luñ bëgg lépp tey ëllëg suñ bi naan bu ñu ko defee suñ borom dana ko ci defal. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di soññi ñëpp, di santit mbokk yi nga xam ne ñoo yor liggéey bi, leen ci soññi, mooy commission bi nga xam ne ñoo yor liggéeyu màggal gi, yor ko ay at di ko doxal ba nëgë ni gis na jéegi ngeen ci dox, waaye da bëgg na nag mi ngi noonu seen bis la, seen yëpp àggale fu mu àgg. Muy tàmbalee ca conférence ba ni ngeen ko waxee léegi, man ñu àgg ci cérémonie officielle bi nga xam ne ñu ngi ko war a def 17 heures fii ci gën ci penc mii ci Mbàkke Xewar. Foofu waaye man di dem na ko yóbbaale ne xam ne cérémonie bi 17 heures lañ koy def fii ci ginnaaw ci penc mi. La koy tàmbali nag mooy njàngum alxuraan mi ñu def bërki démb, loola it moo koy tëj. Kon nag ni ngeen ko tàmbalee woon yéen ñi yore màggal gi ak muy sët yi muy ñëpp ak foo nekk ngeen àggale liggéey boobee ba fañ màggal fa war a àgg ba àgg fa. Ñoo ngi sant bokki jullit yëpp, sant bokki taalib yëpp, di soññi ñëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon nag bokk yi, woote baa ngoog, dégg ngeen ni ko bokk yi waxee, ñaari bés la. La 14 mooy conférence bi sët yi def, le 15, le 16 mooy màggal gi. Sëriñ baa ngi ci woo ñëpp, di soññ ñëpp, di sant dëkkandoo yi nga xam ne naka jekk ñooy teeru gan ñi, teral leen, gunge leen, di leen sant ci li weesu, di leen soññaat ci li ñu jublu si, ñoo xam ne seen bés te nu ànd kook ñoom. Noo ñaan ku fi teew Yàlla faj sa aajo ci barke Sëriñ Touba, barke Sëriñ Mor Soxna Jaara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.